Waaw, bagage yi fa nga gaaw ñu bàyyi instant yi mooy loolu, client yi, gars yi ñu sonal trop. Oui, André. Te booy baa ngi nii sax, booy mu ngi nii, agsi na sax. Waaw, mu ngi nii. Waaw, dara, après naa la waat, dañu déggante waat.
Waaw.
Booy.
Waaw.
Booy, yàgg nga de.
Waaw, gis nga man de bàyyi maa ngi woon si yoon, am nga gars yi mooy yoon bi quoi, cóol cóol yi noonu. Dama doon bañ gars yi si quoi, moom moo tax ma xaw a.
Mais mission yi lépp dem na.
Waaw, sëñ Fall, affaire yi yëpp man.
Booy, ba digi ñu ngi seet booy.
Non, man du ma tracé lu ñaaw yow tamit, grand loo ma jàngaloon tamit da ngaa fàtte. Mooy loolu.
Léegi li nga waroon léegi instant yi.
Waaw.
Am na benn 30 kilos boo war a ñëw tey ci guddi.
Ah.
30 kilos.
Bagage yi instant bi nii lu mu gën di ñëw ma koy gën di soxla, parce que instant bi gars yi ñu ngi sonal, sama gars yi fi ñu ngi sonal boo ko fi mu.
Non booy, yow moom liggéey yow dama neex trop, ndax yow mooy loolu quoi, yow li ngay def da nga ko mën.
Daa pare nag.
Li ngay def da nga ko maîtriser quoi.
Noonu la fa demee nag, li ma woon la quoi, xam nga.
Ko maîtriser quoi.
Noonu la fa demee nag, li ma woon la quoi, xam nga.
Xool, affaire yi noonu la quoi, affaire yi xool.
Yaa ma gën a xam.
Yaay gëm sa bopp, xam na tracé mission. Léegi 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 nga xool li nga yor ci full money, tabax, xoolal immeuble ngay tabax fii. Man lu ma neex la def ci dëkk bi.
Noonu la fa demee.
Xoolal affaire yi méttiwul.
Non, bagage yi méttiwul.
Instant d'ailleurs nii sax dama war a dem nii, mooy sama boy bi. Béti.
Waaw.
Ma war a dem gàllam nii peeram. Ma bëgg dama ko bëgg a yóbbu sama beneen gaal bu nekk fële.
Mooy sa jën boobu noonu quoi.
Booy boobu noonu, xam nga paa yi dañu ma sonal fii, paa bi nekk fa dafa ma xaw a sonal, dama bëgg a jënd nag.
Maa doon dégg.
Waaye
Bàyyi doomuñ dara, bàyyi xaalis lañ gëm, jënd leen rek mooy lu après nga léegi mais affaire yi bàyyi na gaaw ñëw rek, yaa ma gën a xam.
yow man mission Tey ci guddi.
Waaw.
Tey ci guddi 30 kilos dana ñëw, bu wàccee naa la kóol nga ñu jël si ko nga yóbbu ko.
Man boo ma heure boo ma kóol ma waaye man daanu sa gaale.
Waaw, loolu mën na ne, loolu mën na ne.
Ñu ma sonal ak
Loolu du cóol, loolu du cóol. Da ngay jot sa bagage yow, da ngay jot sa bagage.
Amul trace.
Amul trace. Léegi yow
mais da ngay yokk sa loxo nag après.
Ah, loolu li may liggéey yow, loolu li may liggéey yow romb na loolu yow.
Sëñ Fallou ñoo far yow nawoon foon rek fi ma doon jaar rek sëñ Fallou.
Waaw, ok, neex na.
Waaw, sëñ Fallou.
Dara.
Bàyyi nga dallu, waaw, neex Ok, neex na yow.
na. Ci kanam. Ok.
Ok.
Seet moo gën a jàngati booy may joobal booy bi daal mooy loolu quoi. Voilà rek instant yi booy dama ko jox 30 kilos, dama ko dóor benn 50 kilos mu livré ma. Ah, ma génnaale fii sax damaa def.
Papa, depuis keroog ñu xiiri leen ba léegi dama leen julli ji de.
Donc naka di gone te yara di bu lool. Man sax waaye waroo waaw ñu xiirale nag, wax dëgg Yàlla sama xarit nga nag, waaye nag yooyu nag des fois nag ah.
Papa, ñu ne leen toog leen, doo leen toog kon. Ñam nga de.
Ah, dëgg la, xamoon ko noonu, waaye léegi kay ah ma leen jiite julli chaque jour. Ah, nu may def yoon kat, wax dëgg Yàlla lu mu digle moom bu soobee Yàlla jóg yow ñu koy def rek. Waaye nag loolu waroo ma ko wax nag, sa xarit laa nag, waaye nag des fois del.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Papa, na ngeen def?
Ah, sëñ bi na nga def? Sant wa.
Man.
Si na nga def? Cam. Mbaye. Waaye wuyu kii lay nuyu nii yow nag sa yow nag yaa ngi may wax ragal koor waaye doo dara. Ah.
Papa.
Ah.
Ki mooy CFA, moo fi andi woon suukaru koor bi.
Ah, CFA ni nii.
Waaw, sama papa la.
Yesil, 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 yesil. Yaa ngi jàmm baax? Naka coono yi? Ana waa kër ga? Baa ñu si jàmm? Ana sa baay? Baa mu si jàmm? Ana waa say soxna wala mu ko soxna?
Man amuma soxna de.
Ah, déet.
Xanaa nga ñaanal ma rek balaa koor gee jeex ma.
Ah, dëgg la, Yàlla balaa koor gee jeex Yàlla na nga am soxna ak jàmm.
Amiin waay, amiin waay.
Yaa ngi si jàmm?
Maa si jàmm baax.
Xaaral béti indi la kii bi nga toog baa bi.
Sama papa ji moom daa mel dafa sonn de.
Cam. Cam, xanaa ko am gën a mën a waxtaan ak moom.
Wallaay.
Ah, dëgg dëgg nag soof nga moom.
Dama nelawul dara.
Loo doon def ba nelaw moom?
Ah non, mais xam nga
Nga ñàkk nelaw nga xaw, nga ñàkk nelaw, nga ñàkk nelaw nga xaw fu mu féete ci yow.
Xam nga rek njàng mi ma
Nga takkee ba léegi mënoo weesu benn doom naan ma nelaw ma.
Wéetal Yàlla rek moom laay wéetal Yàlla.
Yaa ngi si jàmm?
Maa si jàmm. Papa, tey dama fee ñëwoon pour waxtaan ci ak yow.
Waaw.
Waaw, fanaan umpuloo sama diggante sa doom bi.
Doon na ma ko wax, doon na ma ko wax.
Yàgg naa fa ñëw nag, bëggoon naa waxtaan ak yow bu yàgg nag.
Wax nga dëgg.
Chaque jour bu ma fi ñëwee rek du ma la fi fekk.
Wax nga dëgg, xam nga rek doo ñu fi fekkante liggéey tàqale gi rek ne ci génn génn di wut ak affaire yooyu noonu.
Waaw, mbiri jamono rek.
Waaw, loolu la kay.
Waaw, tey nag damay naa soxla woon waxtaan, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Waaw.
Ah, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, jàmm la, jàmm la, yéen kay seen kër gi mu fi di wax dox.
Wool sa ñoom yaay ñu ñëw yegg si fekkee kii bi. Joor ko, joor ko gaaw. Kay doon na ma wax sax keroog teraanga yi fi indi.
Waaw.
Maa ngi ñëw soxna si ma man wax dëgg Yàlla.
Loolu dara.
Loolu de wax dëgg Yàlla, ah, bëri na de keroog de
sama doom.
Ñoo ko bokk.
Gis nañ suukaru koor si bëri na trop. Yàlla na la Yàlla fay.
Amiin waay, amiin.
Yàlla na la Yàlla def.
Maa ngi jégalu de, li ma toog ci kaw nii ngeen nekk ci suuf. Dëgg Yàlla du cër ci man.
Amul solo, maa la ko naroon wax sax, foofu dafa xaw a naaj. Ñëwal nii, ñëwal tegal nii banc bi. Tegal nii banc bi, tegal nii banc bi. Affaire bi boo fi naree sumi daal yi day yàgg. Boo naree sumi daal yi day yàgg. Ah waaw, ah Cheikh de man de maa ngi koy door a gis. Wax dëgg Yàlla, wax nañu ay mbiram de waaw. Waaye nag Yàlla baax na. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek. Waaw, xale moom Boo yaroo moom di def ay teraanga. Ah, nit ñi di ko gis. Di la ñaanal rek saw fan gudd.
Amiin waay, amiin waay.
Waaw, dëgg Yàlla loolu la rek.
Donc yéen Yàlla bàyyi leen ba ci kanam ak kanam.
Ah, Yàlla baax na. Waaw, Asel, ana Betty? Asel.
Naam, nijaay.
Ah, ñëw leen, gan gi, gan gi xamu leen ci lu mu ne, daa yàkkamti.
Salaamaaleykum.
Salaam.
Salaam. Xale bi CFA.
Waaw, maaleykum salaam, yaa booy.
Ana waa kër ga?
Ñu ngi ci jàmm baax.
Maa defuñ dara.
Jàmm rek kay.
Jàmm rek
Maa rek ñu ngi sant, ça va.
Ça va bien, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ci jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Ci jàmm.
Waaw, jàmm ak salaam dong la. CFA mii nga ma fi doon wax ci waxam ay waxam keroog, moo fi yegsi ne dafa maa soxla. Ma ne comme que ñu bokk kër gi nag, mu woo leen ngeen fekk wax wi nag, wax dëgg Yàlla. Xam naa yéen a ngi doon dallu, waaye nag fekkee waxtaan rek du yàgg.
Waaw papa, maa ngi jégalu. Tànk tey nag tànk jàmm la. Wax dëgg Yàlla, ndax fan yee passé sax maa ngi toog di waxtaan bu yàgg, bëggoon naa ko def bu yàgg. Mais dama ne xaaral bala boo moment bi ma ñëw, parce que temps amul. Tey li may indi, dama bëggoon jël leen ngeen dem sama kër gee ne ngeen toog foofu, ndax maa ngi gis seen koñ bi ngeen nekk nii, nekk na koñ boo xam ne wóorul. Fii nii sax du ñu fi gis agression yi, la violation faite aux femmes, tout ça dañ ko fi gis lu bëri nii ci koñ bi. Comme koñ bi amul sécurité, bëggoon naa ngeen dem ci kër googu noonu, parce que béti mi tamit wax dëgg Yàlla toll na foo xam ne bëgg naa yenn yi bon yi yëpp mu mucc. Su ma sonoon tamit fii leen fi jógee, ndax koñ bi moo état bi ni ko fi mel ñëpp xam nañ ko. Bu nawet jotee ndox mi daf ñuy taa, inondation yi, nit ñi sax dañuy am problème sax dem ci jumaa yi. Kon boog su ma soñoon ngeen dem sama kër gee ne ngeen nekk fa. Wax dëgg Yàlla kër gi moom kenn newu fa, kër gi rëy na, dégg na, am na lépp. Ngeen dem fa yaa seen njaboot, ngeen nekk fa ba bu leen neex. Man franchement dëkkuma ci, maa ngi sama beneen kër gi, te kër gi ma koy tëj noonu, luyu ma ko def ma ko dara. Su ma soñoon kon ngeen jóge fa, moo gën yeneen ëllëg day bëgg la ci dal ak yooyu noonu. Loolu doo ko mën a sama tànki tey, mën naa ñu waxtaan ci yow.
Ah waaw, wax dëgg Yàlla, kàddu yi rafet na, kàddu yi rafet na, dégg naa la. Waaw, loolu de teraanga la, defati nga ko comme na nga ko defoon keroog ci suukaru koor gi rek. Waaye nag wax dëgg Yàlla loolu yëpp xalaat rafet na, waaye daal li ma si xaw a jaaxal mooy mag du tuxu doom, mag du tuxu, ndax xam nga kër gi këru femme, këru cosaan la, cosaan la daal, cosaan boo xamante wax dëgg Yàlla daal ragal naa daal, est-ce que dinaa ko mën a dem ba ko fii? Loolu dong ma si jaaxal de, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ah, loolu de wax dëgg Yàlla man gis naa ne amul benn problème. Ndax bu ngeen fi nee tamit kër gi mu la neex ngeen tëj, heure bu ngeen bëggee ñëw ngeen ñëw. Mais actuellement rek dañoo toll foo xam ne wóorutul.
Waaw.
Koñ bi nii sécurité bi demeewul noonu. Tamit ngeen nekk fii du ngeen am kaaraange bu doy. Man wax dëgg Yàlla du ma gënal. Su ma soñoon sama béti bi fu muy nekk day am sécurité bu doy.
Dëgg la.
Xel yi su ngeen defee, bu ngeen tëddee mën a nelaw. Mais foo xam ne boo tëddee doo nelaw, sàcc yeeg lépp bëri na ko. Wax dëgg Yàlla man dalul sama xel daal. Su ma soñoon daal ngeen dem jël ko.
Ah waaw, loolu de wax dëgg Yàlla teraanga de moom, teraanga de wax dëgg Yàlla moom wax ci lu rafet rek gën, waaye daal ah xanaa ma seet, waaye tax li ma si gën a jaaxal tamit bu dul loolu tamit dafa am sama dëkkandoo bi di Caam. Yàlla dafa def dañoo yàgg maak moom, ma ne gone ba léegi Yàlla def na ñooy ànd, mosu ñoo tàqali ko. Des fois nag ñu rayante ci kër gi, waaye nag 2 minute 3 du ko weesu. Ñu àndaat.
Mbaay, doguma la sax, Yàlla bu la dee dog.
Waaw.
Waaye bu ma la yàqal. Demal.
Ëpp naa xalaat.
Bàyyi ma fii ma wéet ak Yàlla.
Déet.
Yàlla jeexul, Mbaay. Demal, bu ma la yàqal.
Waaw, déglu, déglu, déglu doom, loolu moom bu ci naree am, bu ci demal ma toog naree am moom, wax dëgg Yàlla te nañu ànd rek toog, wax dëgg Yàlla, ndax li fii lu ne fekk nañu fi daal doom. Loolu daal.
Papa, papa, loolu yëpp amul solo. Kër gi rëy na rëy boo xam ne mën naa ne waxuma la yéen de. Koñ bi ñëpp mën nañ ko def. Wax dëgg Yàlla.
Ah.
Kër gi manquéwul dara. Kaw ak suuf am na lépp.
Nag Mbaay, alhamdulilah.
Am na lépp. Bu ngeen foofu moom ci yéen la des. Caabi jaa ngi nii, dama leen koy jox, bu la neexee léegi ñu dem ma wan la kër gi. Soo bu la neexee sax ngeen dëkk fa, yéen a xam, def leen lu leen neex. Jox naa ko, jox naa leen.
Nijaay kay loolu dara nekk ci na.
Ah waaw, Caam de moom dafa ma dëkkandoo la, bu ma nee dem rek wax dëgg Yàlla. Waxtaan ak soxna rek. Ah, béti de moom dara jomb ko. Sama doom la de, wax dëgg Yàlla, sama doom ji ma bëgg sama xol, mu déggal ma lool. Waaw, dara jomb ko. Waaw, Yàlla def na nag moo Caam jubóo, waaye loolu yëpp jaru ko ci. Waaw, teraanga daal, teraanga la ma la wax ak nii. Waaw, Yàlla baax na.
Loolu Yàllaa koy def. Mag def ko doom ja waaye Sama doom la rek.
Comme temps amul, daa am fu mu war a jàll. Daa am fu mu war a jàll. Bu la neexee nga ñëw ñu dugg, nga ñëw ñu dem.
Ah.
Wan la kër gi. Balaa moo gën a guddi affaire yooyu noonu.
Acca doom, loolu kay duñ ko yàggal.
Mbaay, àndal ak moom xooli ko.
Waaw Caam, léegi da ngeen may xaar rek ma ànd ak gone gi CFA. Yàggee ñu xool kër ga te ñëw.
Waaw, baax na.
Léegi man mel leen luy xaw a waajaale rek.
Waaw.
Xaw a waajaale, bu ma yeggee ngeen defar bagage yi.
Mën na maa ànd ak soxna yi defar.
Waaw, defar leen, xam naa ne Defar leen ni ma ko déggee noonu.
ñoom Is ak ñoom. Ah.
Xam naa ne bu ma yegsee daal.
Waaw.
Boo xamee fa la ñuy fanaane mbaa ñu buñ fa am ñu ndogoo ji fa daal.
Incha Allah.
Waxaale ko xar yeeg bëy yeeg yooyu.
Yëpp ah.
Waaw.
Waa jàmm moom dafa ñaaw, paa bi daf may rey.
Ah, xam nga rek.
Ah, am na place, ah dina place xar kër yooyu.
Waaw, yaa booy, maa ngi dem.
Kër yooyu dina place xar. Waaw, xaaral, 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 xaaral.